Cheikh Anta la ñuy fekki Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Cheikh Anta Diop tey dañu xamle ak benn quartier bu ñu duppee Cité Pilo. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, kon de quoi est-il le nom? Tey jii dañuy ñëw fii ci benn quartier bu ñuy wax Cité Pilo. Cité Pilo nag quartier bu am histoire la, yàgg lool ci jamonoy chemin de fer, jamonoy tubaab yi ba léegi. De quoi est-il le nom? Ñu dem ci biir quartier bi, laaj waa quartier bi lan la ñu xam ci quartier bi ñuy wax Cité Pilo. Waaw maman, yow noo tudd?
Man Seydatou Sofia Tullo.
Fi nga dëkk ci Cité Pilo?
Waaw, maa ngi dëkk Cité Pilo.
Waaw, Cité Pilo moom tur wi xamoo fu mu jógee?
Ah, Cité Pilo de, man Yàlla dogal na dama fi ñëwoon rek, sama borom kër moom moo fi indi woon ma sëy si, wante tur bi moom wax dëgg Yàlla noonu laa ko fi fekkee.
Sëñ bi, yow ñu ngi la fekk fii ci quartier Cité Pilo, di leen laaj rek turu Cité Pilo fan la jógee?
Cité Pilo.
Tur bi nan la?
Mouhamed Gueye.
Waaw.
Cité Pilo, tur bi mu ngi jógee ci benn ancien directeur de la régie des chemins de fer.
Kooku nu mu tudd?
Waaw, muy Maurice Pilo.
Merci beaucoup. Waaw sëñ bi, yow noo tudd?
Man Maam Ali Ndiaye laa tudd. Dëkk Cité Pilo, juddoo Cité Pilo.
Waaw, est-ce que xam nga turu Cité Pilo fan la jógee?
Waaw, surtout Cité Pilo, bon, d'après ci li ma jotoon a taataan ci mag ñi, il fut directeur général des chemins de fer du Sénégal.
Ay cheminots ñoo fi dëkk.
Ay cheminots ñoo fi dëkkoon, ay fonctionnaires ñoo leen doon attribué ñi doon liggéey chemin de fer.
Merci.
Ok.
Grand, ñi ngi la fekk fii ci quartier bi Cité Pilo. Yow noo tudd?
Maa ngi tudd Maguette Faye.
Dañ doon laaj rek turu Cité Pilo bi fan la jógee, histoire cité dëkk bi.
Waaw, turu Cité Pilo mi ngi jógee ci chemin de fer. Nga xam ne tubaab bi ñu fi nekkee, donc ñoom ñoo tabax Cité Pilo pour les logements sociaux, logements yoo xam ne les cheminots ñoo fi doon dëkk, principalement les blancs. Donc turu Cité Pilo mi ngi jógee ci benn directeur chemin de fer, moom lañ ko joxoon ba tuddoon Cité Pilo.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup.
Tur bi ak sant bi.
Man Oumou Kanté laa tudd.
Waaw, dëkk fii.
Dëkk Cité Pilo. Yaroo fi, fii laa juddoo, fii laa màggee.
Waaw, loo jàpp ci turu quartier bi Cité Pilo, tur bi ka waaw.
Ay tubaab ñoo fi dëkkoon. Ay tubaab ñoo fi dëkkoon. Chemin de fer waa. Mais kër gi ba ñuy dem sax lépp lañ fi bàyyi, ay table lu ne la ñu bàyyi si kër yi daal.
Tur bi, sant bi.
Waa, Khady Pouy laa tudd. Dëkk Cité Pilo fii.
Waaw, ñu ngi ci Cité Pilo. Yow, histoire dëkk bi, tur bi di xamoo fu mu jógee?
Waa, dëgg la, Cité Pilo nag moom ñun dañoo juddu fekk fi tur bi daal. Waaw, fii lañ juddoo daal, mais fii lañ fekk tur bi daal. Waaw, mais xamuñu nag exactement fan la jógee. Xam nañ dal ci tubaab bi daal. Daal ñoo tuddee, ñoo fi nekkoon daal. À part tubaab bi si lañ suñu papa yi ñëw dëkk fi daal.
Ñoom ñëpp chemin de fer lañ.
Waaw, ñun ñëpp chemin de fer la suñu papa yi nekkoon. Waaw, ñun ay doomu cheminot lañu.
Kon ñu ngi fii ba léegi ci quartier Cité Pilo. Dem nañu kër chef de quartier bi, fekkuñu ko fa, ñu am ku ñu yabal personne ressource, moom it xam na bu baax cëslaayu dëkk bi Cité Pilo, taarix bi, muy Pa bu moom la ñu booleel. Xam naa dañuy dem rek jokkoo ak moom mu wax ñu histoire Cité Pilo. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñeek Pa bu Seck, moom personne ressource la fii ci Cité Pilo. Chef de quartier bi fekkuñu ko fi, moom nag la ñuy laaj Cité Pilo tur bi fan la jógee.
Waaw, Cité Pilo, tur bi mi ngi jugee ci directeur des chemins de fer bu tuddoon Maurice Pilo. Cité bi ñu ngi ko pose première pierre bi en 1930, ñu ngi ko inauguré le 18 juin 1949, soit 19 ans de construction, par le commandant Paul Béchard bi newoon AOF. Cité bi nag c'est une cité ouvrière, Destiné aux agents des chemins de fer du Sénégal. Boo xoolee cité bi, ay bloc lañ ko def. Ay bloc de six maisons, am na deux blocs de 10 maisons, yooyu lañ mujjee tabax. Donc bi ñu benn génération de cheminots bi ñuy jëm seen retraite, avant seen retraite, si lañ décidé liquider cité bi, jaay leen ko, si la ko sunu maam yi de jënd. Boo xoolee cité bi, képp ku fi dëkk, soit tu es cheminot, wala sa papa est cheminot, wala sa maam est cheminot.
Waaw, li leen indiloon ci De quoi est-il le nom, ñu dikkoon fii ci Cité Pilo. Gis ngeen nag, dégg ngeen bu baax histoire dëkk bi, ni ñu ko faram-fàcce, leeral ko taarix li mu nekk nag. Cité boo xamante ne jamonoy tubaab yi lañ ko fi sancoon. Gis nga sama ginnaaw bâtiment yi nga xam ne style colonial la, tubaab yee ko fi defoon. Bi ñu demee nag bitim réew, delluwaat, la ñu ko bàyyi ak cheminots yi fii, may leen ko. Mu nee nañ benn titre foncier la. Kon nag, De quoi est-il le nom dinañ jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro.
Remercier bu baax Cheikh Anta Diop. De quoi est-il le nom? Chaque fois dañuy découvrir li nga xamante ni moom mooy quartier yi. Bu ñu gisee quartier bi, suñu xel dafay dem ci Rufisque, duñu ko tëggee, ci yenn quartier yu nekk Dakar nu ñu ko tëggee. Mu mel ni donc temps colonial la, waxoon na ko. Est-ce que sax waruñu ko dugal ci patrimoine bu UNESCO?
Ah, wax dëgg fa Yàlla nag, cité bi man maa ngi koy door a découvrir de. Dieynaba Seydou Ba, li ma ciy laaj nii ndax mérité na ko wala déet moom, wax dëgg fa Yàlla mënu ma ci tontu.
Mënu si xuus.
Daal dégg naa.
Mais c'est bien de découvrir ces genres de quartiers quand même.
Ah ouais, waaw, c'est wax dëgg fa Yàlla, en tout cas ça a l'air très spacieux, très Agréable, bon à vivre.
agréable.
Tur bi tamit nduru na ko. Mais comme ni ko Cheikh Anta expliqué rek, tubaab bi ñoo ko fa bàyyi woon, seen titre foncier la. Ñu dem, je pense que ñi jël relais bi tamit ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax.
Et la plupart ñi fa nekk kon ay doomu cheminot lañu. Loolu la ñu daal di nemmeeku kon ci.
Mais soxla pour man même bu ma mën ko yóbbu UNESCO, ñu garder.
Ñu garder architecture bi, oui, c'est ça.
Muy am histoire ak patrimoine, mooy leen ko waxee fii Sénégal, bañ koo daaneel. Parce que da lay leen ne ña fa daan njëkk wala mbiram tubaab la, gis nga couple tubaab wala famille tubaab daawun bari. Macha Allah, bu dee ñun nag day gën xam moo tax des fois yenn saa yi am na loo xam ne bu ko tollee, borom kër yi dañuy modifier di transformer. Te buñ ko defee moom mooy war ni kam la fa
nekkoon yàq architecture bi.
Denc ko fa, réfectionné ko wala ñu réhabiliter ko, garder même architecture bi, loolu dina tàkk même histoire boobu des fa léegi.
C'est important. Merci beaucoup Cheikh Anta en tout cas de nous avoir fait découvrir quartier bi di donc Cité Pilo. Di nuyu waa Thiès nag, ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax. Comme ni ñu ko waxee sànq, benn dëkk ñaari gaar. Suñu gan yegsi na, dañ koy rek daal di nuyu laata ñuy ñëw ci jàngat bi ak Daouda Mine. Fatou maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Wala ma ne soxna Fatou, xam nga ba mënuma laa kii, tu sais ma Non, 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 Fatou.
On sait rien du tout.
Ñoo doon nekk notre tribunal.
Waaw, mais.
Fatou, nuyu naa la, namm naa la de, gis naa la gis.
Waaw, yàgg na ko.
Waaw, xamante nañ bu baax.
Waaw, xamante nañ bu baax, na ñëw foofu rek. Fay naa la Dieynaba, également maa ngi nuyu Chérif, ah, di ko remercier ci invitation bi. Également di nuyu sama professeur Daouda, sama professeur la quand même, doyen la, mais sama professeur. Parce que si sama spécialisation entre guillemets day lépp loo xam ne dama si am problème, moom laay woo. Ba démb rek moo si mujj. Cheikh Tidiane Diaw également maa ngi lay nuyu. Di nuyu ak ñëpp ñuy suivre émission bi.
Kontaan nañ ci yow de. Merci, gis naa la gis.
Yàgg na.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax ba wax nga ko, jàkkaarloo nga sa professeur daaw na gars yi amel nañ la àllarba de.
Waaw, waroon nañ di joxe Waaw, waroon nañ di joxe
Gars yi yoral nañ la àllarba. Parce que toi, tu n'es pas deux au Sénégal, tu es unique en fait.
Ah ay waay, ay waay, ça c'est trop dur.
Gouvernement nag yow waxante nañu ay mbir, waxoon naa la del préparer des lundis, waxoon naa la ko. Un plaisir de te retrouver. On va parler des chroniques judiciaires, on va parler de certains donc dossiers yi nga xamante ni dafay défrayer un peu la chronique bi, l'actualité. On va en parler tout à l'heure ak Fatou mu nekk une journaliste bu nga xamante ni dafa sax foofee ca tribunal bu Dakar, fekk ay dossiers yu bëri, fekk ay jugement yu bëri, fekk am lu bëri lu mu fekkee. Loolu mun nañ ko rek daal di seede ci li nga xamante ni mooy spécialisation bu mu nekk ci wàllum chronique judiciaire yooyu dañ ko waxtaanee. Alors tout de suite ñu ñëw ak yéen ci njàngatu bés bi ak Daouda Mine. Alors jàngat bi tey, Daouda, la ñuy waxtaanee mooy lu jëm ci wàllum régulation des médias. Lan moo war a tax ñu daal di.